Aoudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwata illa billah. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci seen yóbbulu suba. Ba tey ñu ñëw ci basmala di bismillahi rahmani rahim. Moom bismillahi rahmaani rahim, ay njëriñam dañoo bari ba tax saa su ne dañ ciy tànn yenn rek ngir mbokk yi gën koo mën a jëriñoo. Tey dañuy ñëw ci bismillahi rahmaani rahim, lim bi toll ci 19, di 19. Képp koo xam ni yaa ngi koy def saa su ne, nga saxal ko di ko def suba ak ngoon, Yàlla subhanahu wa taala dina la muccal ci mbooleem balaa yi, dana la muccal ci mbooleem loo ragal, waaye it dana tax seytaane du la mënal dara, du la mënal dara. Waaye it Yàlla subhanahu wa taala dana def ci xolu nit ñi ñu weg la, waaye it bëgg la lool, inshaa Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.